Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatuhu wasalaamu ala asrafil xalqi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw buñ sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu, da leen dalal jàmm fii ci cité ASECNA, ci kër imaamu ratib Alaaji Babacar Touré. Di leen ndokkel bu baax, di nuyu seen kilifa, di ko jaarale seen mooy Pape Sadio ak ñi mooy liggéey yëpp. Di nuyu kilifa dëkk bi, jiital si ñi nekk ci wàllu diine ji, su ñu ko waxee ñu tudd Alaaji Babacar Diagne bi nga xam ne mooy imaamu ratib bi, ñii laal si imaam yëpp ak xol mooy ak ustaas yi. Di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo jiite wàllu dëkk bi ci wàllu àddina, ñu nuyu maire ak ñi koy jàppale ak jaraaf yi ak chef de village yëpp, di leen siyaare. Di jëm nag ci xew-xew boo xam ne bu mag la, mën naa woon sa tàmbali na, mooy tabaski, muy xew-xew bu mag boo xam ne lislaam moom xam na ko, nga xam ne ci fukkeelu fan ci weeru tabaski lañ koy def, te fukkeelu fan bi dimanche la, te dimanche bi moom tàmbali na, ndax lislaam daf ne suur bi guddeeg bëccëg la, te guddi gi moo jiitu. Kon fi mu nekk ñu ngi ci dimanche, kon ñu ngi ci suuru tabaski, ñu ngi leen tokkeel, da ndokkeel waa dëkk bi yëpp, da leen ci siyaare comme ni ma ko waxee. Tabaski nag dafa am taarix, xam naa ne waxtaan wi du mën a yàgg, waaye ma tënk taarixu tabaski lan moo ko indi. Mu nga déparé suñ maam Adama. Dafa woon ñaari doom, kenn ku tudd Xaabil, kenn ku tudd Haabil. Ñoom ñaar dañ toogoon di waxtaan. Xaabil na ko: "Yàlla, man damay bay, su fekkee yaatal nga sama mbay mi, barkeel ko, danaa ci jël lu am solo jaamoo la ko." Haabil na ko: "Yàlla, man damay sàmm, su fekkee barkeel nga sama càmm gi, danaa ci jël lu am solo jaamoo la ko." Ñoom ñaar nag ñu dox ay at yu néew. Xaabil may bay mbayam ma sekki loolu yaatu, Haabil may bay mbayam ma càmmam ga sekki loolu yaatu. Léegi nag Haabil mooy rakk ji, moo Xaabil nag comme dañ kóllërante woon ak Yàlla si bu barkeelee sunu liggéey dañ ci def dara jaamoo ko, man di sama caw gi moom wax dëgg barke na, yaatu na, yow it sa mbay mi nag macha Allah. Kon ñu jàppee ci ne mbay ak càmm ñoo yor réew, parce que ñooñu Adama leen jur. Haabil moom ci la jël benn kuy bu mag, dem ba ci doj bi mu teg ko fi ne: "Yàlla, la ma la waxoon, kuy bi la jël jaamoo la ko." Yàlla yónni Jibril na ko: "Demal jël kuy ba dencal ma ko ba ma laaj la ko." Xaabil may mag ja nag moom it bi mu gisee Haabil def lool, moom bay na dugub, bay na gerte, bay na yeneen xeetu meññantu, waaye moom sa gattax ga ak ngooñ ma ak xob ya moom sa la jël, dem ba sa doj ba mu teg ko fa ne ko: "Yàlla, lii laa jaamoo, lii laa la jox ci li nga xam ne moom nga barkeel sama wàll." Xam nga mënoon naa jël ci dugub ji wala mu jël ci gerte wala ci meññeent, waaye moom xob ya ak gattax ga ak ngooñ ma la jël. Sunu borom nanguwut bosam, moom la Alquran wax ne yonente watlu alayhim naba ibne Adama bil haqqi is qaraba qurbanan fa tuqabbila min ahadima walam yataqabbal min al axar. Yàlla ne ñoom ñaar de jaamu nañ Yàlla, kenn ko moom jaamu nga nangu naa ko, mooy Haabil ba jël xarma teg ko ci montagne bi ne: "Yàlla, xarmaa nga noonu." Haabil ba nga xam ne moom ay ngooñ la jël ak ñax, suñ borom na nangul ma ko. Xar mooma nag bi yonent Yàlla Ibrahima niséré ne su ko Yàlla joxee njaboot gu ko jàppale ci wàllu jaamu Yàlla, dana ci rey kenn jaamoo ko, ndax moom suñ borom daf ko yónni, mbokkam yi weddi ko, papam génne ko këram. Bi ko papam génnee këram nag, mu wax Yàlla na ko nag: "Ah, wax dëgg, soo ma joxee njaboot gu ma jàppale ci woote bi, daa ci rey kenn jaamoo la ko." Mu dem ba Yàlla jox ko Ismaïla, jox ko Isaaqa, jox ko Yaqoob muy sëtam. Loolu ñëw di doomi baayam gëm ko, mbooloo ma nag takku, mu tëdd guddi, ñu ne ko nag sa gént ga, sa nisir ga, ca la jiitu loon Ismaïla ci xisa bu gudd, ci gàttal rek, dem da ko rendi ji. Sunu borom wax Jibril na ko: "Ana xar ma wala dénkoon?" Mu ne ko: "Maa ngi ko denc." Mu ne ko: "Demal joxal ma ko Ibrahima." Xar moom la Jibril ñëw jox ko Ibrahima, ñi rendi ko, wottee ko li nga xam ne moom mooy Ismaïla ba mu bëggoon na. Kon tabaski foofu la sababoo. Si Alquran wax na ko ne wa fadaynaahu bi sibhin aziimin, kuy mu rëy bu mag lañ ko jotee. Yonent bi ne xasamoo matayakum, kon kuy mi na mag na rëy bi ngeen di tabaski, Na mag na rëy, parce que Ismaïla kuy mu rëy lañ ko jotoon. Yàlla nag lum rëy rëy ak lu mat mat, lan yanaala llaaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa. Yàlla ne soxlawuma yàpp wi, soxlawuma yax yi, soxlawuma deret yi, man ñi def ko ngir sama jëmm, taqwa minkum. Yonent bi nag ne nañ fexe nag mu rëy, waaye rëy gi nag liñ ci na moom mooy na rafet na suur rek. Même su rëyee rafetu suurut xamul njëriñ. Kon liñ ci namm ci rëy gi na rafet na suur. Yonent bi ne man lahu tamkinun zakarun aw unsa faali, képp koo xam ne jàppandi na ci yow def ko. Booy góor defal, nga am jabar nga bañ a am jabar ci yam nag, nga am kër ak nga bañ a am kër ñoo ci yam. Booy jigéen defal, nga am jëkkër ak nga bañ a am jëkkër ñoo ci yam. Ku ko mën na nga ko def. Yonent bi ne innaha afdalu min sab'ina dinaran. Nee na def tabaski moo ëpp doole saraxe 70 dinar, te 70 dinar soo calculé noonu centaine de millions la fi mu nekk. Yonent bi ne wala tatrukuha, bu leen ko bàyyi, in kuntum qadirina, ndem man ngeen ko def leen ko. Man taraka ma qadirin, ku man ba noppi bañ na doo ko def, fala yaqrabanna musallana. Te yonent bi ne julleekaay bi moom waxuma sax nga ñëw faal bu ko sax jege, ndax da nga jóge, da nga pare pour doy del sunna. Borom xam-xam ne man lahu thawbaani ahaduma yakfi ba assaani wastara bi al udiya. Képp koo xam ne am nga ñaari yére, benn ba rafet ba nga xam ne soo ko jaayoon mën nga ci jënd tabaski, jaayal benn ba nga jëndee ko tabaski. Kon ku yor portable wala montre wala leneen moom taxul ñu wax. Kon bépp matériel bu nit yor te xam ne soo ko jaayee mën naa jënd tabaski, demal nga jaay ko jëndee ko tabaski. Rawatina yére, am na ñoo xam ne yére yi ñuy sol moo gën a seer li nga xam ne mooy xaru tabaski bi. Am na ñoo xam ne montre yi, portable yi ñu takk sax moo gën a seer xaru tabaski. Kon nag dafa nekk loo xam ne sunna la, waaye sunna bu muakkad la. Sunna bu muakkad mooy loo xam ne tuuti ko woon ñu farataal ko. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne qad sunna li xurrin xayri hajjin bi Minan dahiyatun, sunnaal nañ ci jullit boo xam nekkut Minan di aj mu def tabaski. Ña nekk Makka nag fi mu nekk tey Minan lañ ne, ñaari fan yëpp Minan lañee ne, buñ paree dañuy rendi ay gàtt, loo hadiyu la tudd. Yonent bi ne ku nekkut Makka nag yow la ngay def tabaski la tudd, kon na nga def tabaski. Yonent bi nit ki ne yéene an nafsi ci boppam, wa aswaaji ak ay soxnaam, wa awlaadi ak ay doomam, wa walidayhi alfaqir ak ñaari waajur yu ñàkk su fekkee amuñ, ñooñu ñëpp nga boole yéene xaale leen. Suñu amee nag nañ defal seen bopp. Ak it képp koo xam ne ci njaboot gi la bokk, moo xam jarbaat la wala sët wala rakk, nga xam ne yaa leen yore ñi nekk seen kër, ñooñu ñëpp na nga leen yéene xaale ci yool bi. Su ko defee ñoom ñëpp yool bi dañ ci am. Yonent bi nag ne sunna xudurul asyaqi, mag ñi nañ teew, wa nisaa ak jigéen ñi, wal bi ak xale yi. Maanaam tabaski dañ bëgg na mag ñi ak màggat ñëpp ñëw, na xale yi ak jigéen ñëpp ñëw, bu kenn des. Yonent bi ne xatal xayit ba ñi nga xam ne dañ yore ngantal jodi sax yor regal nañ ñëw, ñi nga xam ne dañ am doom sax seen deret sax sata ko, yonent bi ne nañ ñëw. Yonent bi daal ñenn la wax ne ñoom bu ñëw mooy ku jëkkëram génn àddina, mooy def xeddatul wafaati. Ñooñ daal kooku la wax ne boobu ñëw. Képp koo xam ne nekkoo di muuru jëkkër ju génn àddina ak koo mën a do, ngay góor, ngay jigéen, ngay mag, ngay ndaw, ñëwal. Yonent bi ñi nga xam ne julli wuñ nag, dañu war ngantal julli, moo xam dañu am doom wala dañu am ngant ni, bu ñëwee ñoom nañ toog ci gannaaw nit ña, buñ bokk ci julli waaye nañ ñëw fekkee ci. Su fekkoon na xamoon nañ espace boo xam ne doy na, dañ naan ñëpp nañ dem daje ci espace. Kon sa Wakaam du soxla ñii de julli ci jàkk yi, dañ naan ñëpp nañ daje ci benn espace boo xam ne Wakaam gépp a fay bokk daje. Loolu moo gën a doon diina. Xëy na sax Wakaam bu njëkk, man bi ma fi soog a ñëw boobu benn jumaa fi nekkoon, mooy jumaa ju mag gi. Jumaa yëpp fa lañ daan jullee, te boo espace julleekaay bi ñëpp xajoon nañ. Fi mu nekk ni dëkk bi yokku na, jumaa yi masala bëri nañ, ba jumaa ju nekk ñu ngi fay taxawal julli. Waaye su fekkoon xam nañ espace ci àll bokk na mën na dajale nit ñi, lislaam danaan jàkk yëpp nañ leen tëj, nañ tëj jumaa yëpp, ñi dajee ci benn place dégg fa dafa ndor. Kon nag nekk na sunna bokk ne masalaw bu fetliku la, bu ràññeeku la. Su ko defee xëy na ci wàllu gàttal, dama gàttal temps bi rek, xëy na am na feneen fu ngeen jëm, te am na ñeneen ñoo xam ne war nañ leen a jël. Waaye daal ci gàttal, tabaski li ko sabab moom mooy lool. Lu fetliku la nag, lu fetliku la, maanaam pour nit ñi war nañ ko dem. Kon ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp, da leen ci siyaare, da leen ci balu xaq, dañ ñaan Yàlla nangul ñu suñ tabaski, nangul ñu suñ jaamu Yàlla. Élection yi ñi jëmit, ñi dem ci ak jàmm, ñun ñëpp ñi demee si rek li nga xam ne mooy sago ak li nga xam ne mooy teey, nga xam ne politique bi moom lislaam nangu na ko, waaye ku ñu faral rek nañ la faral ci ñaanal la.
Bu woote jotee ñi dem wooteel la. Su ko dee bañ a dugg ci yenn yi, ndax it dëkk bi jàmm rek moo fi xaj, dëkk bi njaboot ak njaboot gi jàmm rek moo jabooti jàmm rek moo ko jëkk. Te kon bu jàmm amee, defe naa dañ mën a jàmm Yàlla nañ ko bëggee. Réew mi dana naat, seen télé bi sot Yàlla barkeel ko, masala yaatal ko, mu dem ba bokk ci télé yi nga xam ne nekk nañ Wakaam wala nekk nañ ci Sénégal, te nekk télé yu mag yoo xam ne dañ dem ba wax dëgg mu dugg ci bitim réew ba continuer, masala ñëpp da ko seetaan. Yàlla na Yàlla defal leen ko. Pape Sadio mi nga xam ne moo ko jiite ak yéen ñi ko jàppale, Yàlla na Yàlla yokk seen kattan, wax dëgg gën a leen a jàppale ba liggéey bi ngeen ko mën a taxaw na ngeen ko defee. Kilif yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, nekk seen gannaaw di leen jàppale ñoom ñëpp, Yàlla na Yàlla yàggal leen ci kanam njaboot gi. Kon nag lii kàddu yi ci maa ngi ko def ci turu daara ji rek, mooy sunu daara ji ci surtout ASECNA tudd Jamiyatul Huda. Xëy na su fekkoon sax ci kanam tuuti la da nga gis xale yëpp macha Allah dajee fi nu kon sax image bi gën a kii ñi ci kar fi xaw a kiyal tuuti. Waaye nag comme suba la julli te daanaka ñu bëri ci wàccee boobu lañ ne, te xëy na yéen sax da ngeen dagg seen temps ñëw, seen temps sax demeewul noonu. Kon ñoo gàttal ne wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, kullu amin wante bil xayri.